Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas walakinna aksara naasi laa ya'lamuuna. Kun Fayakun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baalaat xaq yi te di leen ko baalu, di leen ñaanal ci weeru sell wii da yawmul xarafat nga xam ne suba ak jàmm ñu dugg si. Di leen si ñaanal bu baax, di leen wax loolu leen mën a liggéey si salaatu ala nabi, ni ngeen ko liggéey mu si sallallahu ala Muhammad ak istixfaar. Di leen ko waxaat bu baax a baax, lépp ngeen def ko àddiyee yenente bi, tu ku mën a woor tamit nga woor. Waaw, secret bi nag secret xaalis dañ koy wax, xalal sax. Waaw, ndax mën na laa may sax alal, say mbir di dox te dootul taxaw. Muy faatihatul kitaab bon ràbbantaleeg la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas. Boo bindee faatihatul kitaab alhamdulillahi rabbil alamin, nga bind la xalqu 25 fois, nga def arrahmaani rahim bind la xalqu 25 fois, maliki yawmi diini nga bind la xalqu 25 fois. Boo paree da ngay am 175 la xalqu samaawaati wal ardi, muy tolloog fiddatu, muy tolloog xaalis. Boo paree nga bind xaatim bi nii, nga bind ko benn yoon, wóorale ko ak la xalqu, nga wut ndoxum taw, comme jamono ji ñu ngi ci nawet bi, nga wut ndoxum taw nga def ko ci biir saafara bi, nga xool li nga bëgg ci xaalis lépp. Maanaam yow tey ku yor saafara bi mën ngaa jël 500 000 wala 300 000 nga def ko ci biir saafara bi, nga sangu ci 3 fan. Boo sangu nga weeraat xaalis bi ba mu wow. Wallahi xaalis moom doo ko ñàkk, te foo toll danga koy am. Saa boo jullee nga jàng la xalqu samawaati, nga jàng ko ñaata 70 yoon wala 7 yoon. Di leen wax ngeen di gën di abonné rek tey partagé. Waaw, la xalqu moom waxaguñ ci dara, la xalqu lim man lépp wallahi ñëwaguñ sax ci kaaraange la xalqu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax.